Egsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki auditeur ak auditrice Lat FM 96.0, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu nuyuwaat leen bu baax, ziar leen, waaye rafetlu ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun. Ñu ñëwaat ak yéen nag tey ci seen émission Pencum Koor. Ki ñu am nag du gan ci Lat FM, incha allah ñu ngi koy ndokkale bu baax a baax, danañ ci ñëw. Waaye tey dinañ ñëw rek incha allah jaajëfal ki nga xam ne moom laa doon feggool ci plateau bi di Serigne Babacar Fall Xidma. Dafa am ngànt incha allah dem julli ji te moo taxoon jot ñoo déggante incha allah rabbi. Ñu ngi am Serigne Mohamed Ka, danañ waxtaanee li nga xamante ni mooy mudum koor bi nga xamante ne bi léegi ñu agsi ci ay waxtoom mbaa sax tàmbali nañ ko war a mën a génne am déet. Loolu yëpp danañ ci ñëw ak sunu gan, waaye itam incha allah bu ñu demee bàyyi waaj a jeexal nag danañ jaajëfal ñi nga xamante ne bi ñoom lañ doon àndal ci liggéey bi. Waaye lu boobaa dafay gën a yaatu ci jaajëfal mboolem borom xam-xam yi ci waar wi ñu bay di jàllale kàddu borom bi ci média bi. Loolu bu amee ñi nga xamante bi ñoo leen yaatalal mooy borom média yi. Waaye nag bu dee fii nag moom dañuy gën a jaajëfal vraiment le président directeur général muy Bassirou Dembo Diakhaté ak Demba Bert bi nga xamante ne bi moom moo yore liggéey bi ci yoxoom. Liggéey nañ fi liggéey boo xamante ne bi liggéey bu am solo la, kon yal na Yàlla barke la leen bu baax a baax. Di ndokkalewaat ustaas yi ak asatis yi ñëpp rek ñu ngi leen di ndokkale, waaye nag di jël ndokkale googu di ko teg ci loxo ustaas Mohamed Kane, bu ko defee incha allah moo séddale ko. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi déglu itam, xam naa ne da ngeen bu ngeen amee ay laaj, xam naa ne moom da ngeen mën a def 33 910 15 80 incha allah. Xam naa moom bu ñu demee ba ca kanam dañ leen ubbi ligne bi incha allah rabbi. Xam naa ne mbokk yi danañu may loolu incha allah rabbi. Kon ni ñu njëkk a def rek mooy jox Serigne Mohamed Ka, borom xam-xam bi, waaye borom sàmm sa koor ca cabinet Tawfekh TV. Moom tam ñu ngi koy ndokkale, moom tam liggéey na fa liggéey bu am solo macha allah. Serigne bi Ka, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salaatu wa salaamu ala rasulil amin. Sayyidina Muhammad. Nabiyil amin. Ridallahi taam an so xaniyati wal kaniyati.
Abil Abbasi Ahmad bin Muhammad Atijani. Wa radiyallahu ta'ala an cheikhina al-muazzam wa cheikhina al-mubajjal wa cheikhina al-mukabbar Cheikh Mouhamadul Muntaxa ataala llaahu amrahu wa baqaahu bi jaayi rasulillah. Sëriñ Malick, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di nuyu waa Tëggana, di nuyu waa Lac FM. Ñu ngi nuyu, di nuyu waa Lac na ñëpp. Ku ci nekk rek ñu ngi koy fekk fi mu toog di ko wax asalaamu aleyka wa rahmatullahi.
Ndeysaan.
Kontaan ci bu baax. Di am mbégte pour ànd ak yow. Di am fierté pour ànd ak yow. Di am kontaan pour ànd ak yow. Sa liggéey bi jekk na lool. En même temps sa liggéey bi sell na lool.
Alhamdulillah.
En même temps sa liggéey bi rafet na lool.
Alhamdulillah.
Yal na Yàlla fayal la boppam si barke yonent Yàlla Muhammad.
Alhamdulillah.
Lu mel ni tudd nga ni nga war a waxtaanee, ñu ngi tuddee muurum koor.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon damay jël kàddu gi rek delloo la ko. Su defee ma bàyyi la yow nga ñëw ak ni nga ko bëgg a doxalee, incha allahu taala, sëñ Malick.
Macha allah, jërëjëf Serigne Mohamed, ñu ngi bég bu baax ka di la jottali nuyoo El Hadj Diak ak El Hadj Mamadou Dabo.
Incha allahu taala.
Aha, waa di la jottali nuyoo Serigne bi, Serigne Thierno Sall.
Incha allah ñu ngi koy delloo bu wér wér, incha allahu taala.
Aha, moom tam kuy déglu rajo bi la, di ñaan suñu borom dëgëral ko bu baax a baax.
Ndeysaan ndeysaan, sang bu baax la, ndeysaan, ñu ngi koy siyaar wér wér, incha allah.
Incha allah. Sëriñ bi ka xam naa balaa ñoo ñëw ci waxtaan bi ci muddum koor beeg yooyu, dafa am weer wu ñu nekkoon tey la ci am 28 ci ñenn ñi, am ñu am 29, muy weer wu bari ngëneel. Tey boo ñu doon tënkal koor gi ñu woor, nga xam ne suñu borom nee na la'allakum tattaqun, maanaam di wane ne jubluwaay bi lenn dong la, muy ragal Yàlla. Bu ñu demee ci aay ba, yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Tey boo ñu doon, nga xam ne farata la ci ñun, muy farata bu am solo, waaye boo ñu doon waxal koor gi ñu koor, nga xamante ne bi léegi tey ñu def 29 yoo xam ne lekkuñ ko, naanuñ ko, ak li koor laaj yëpp def nañ ko ci, waaye itam ban jeexintal la war a mën a bàyyi ci ñun nag?
Macha allah, macha allah, sëñ Malick, si question bu am solo boobu noonu. Mooy koor gi ñu nekk nii ba bëgg koo jeexal, ban tafsir la mën a def si aji xoor ji? Moo xam Mouhamad ka muy wax la, moo xam sëñ Malick ñu ko invité, moo xam ñu ñuy déglu. Sëñ Malick, junj nga ko, Yàlla moo ne shahru ramadana alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqaani faman shahida minkum shahra falyasumhu wa man kaana minkum marida aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxara yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra.
Fi Quran.
Taal naa ko si ma
Xam naa Serigne Mohamed, boo déplacé woon dina gën a baax nag, ndax réseau bi gën a am solo. Ma ne xam naa boo déplacé woon dina gën a baax, ndax réseau bi gën a mën a normal waa.
Wala dafa dese leer wala mu ngi leer?
Waa léegi baax na, waa mën nga continuer waa. Allo Serigne Mohamed.
Waaw, sëñ Malick, dafa dese leer wala comme?
Waaw, mën nga déplacé, waaye mu ngi baax, mën nga continuer, mën nga déplacé waale waa.
Incha allahu taala. Mu mel ni Yàlla moo tànn koor boobu noonu.
Baax na waa.
Mu nekk koor boo xam ne koor bu mu teral la. Mu nekk koor boo xam ne koor bu mu gërëm la. Mu nekk koor boo xam ne da ko farataal ci jaami Yàlla yi pour ñu oor ko bu weeru koor bi tàbbee. Léegi nag mu ne junj ko mu ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Maanaam man maa farataal ci yéen koor pour ngeen koor ko ndax ngeen mën a am ragal borom bi subhanahu wa taala. Kon sëñ Malick, nga téye baat bi mooy laallakum tattaquuna.
Tattaqu.
Maanaam Yàlla li mu bëggoon ci ñun mooy nga am ittaqa, mooy nga ragal borom bi sa saahiran wa baatinan, nga ragal borom bi si li ngay wax, nga ragal borom bi si li ngay jëf, nga ragal borom bi si li nga bokk ak nit ñi, nga ragal borom bi ci sa bopp. Nga résultat boobu moo tax Yàlla ne nañu koor. Léegi nag ñu jàngat ba xam ndax Muhammad ka mi kooroon 28 Wala Mouhamad Ka mi kooroo 29 fan, est-ce que découvrir na tattaqoon boobu noonu si 10 fan njëkk yi? Bu dee découvrir ko, est-ce que découvrir na ko ci 20 fan mujj yi? Bu dee amul fi, est-ce que découvrir na ko si 10 fan mujj yi? Kooku laaj la boo xam ne dama ko laaj sama bopp, di ko laaj ñi nga xam ne ñu ngi dellu Lat FM, insha Allahu taala. Su boobaa, bu dee man mii di Mouhamad Ka ak ñi may wax ak tattaqoon boobu des na, bu boobaa nañu gëstuwaat suñu bopp, en même temps nañu càmbaraat suñu bopp. Parce que Yàlla, ñàkkaa lekk, ñàkkaa naan, Yàlla, sëñ Malick, Yàlla soxlawul ko. En même temps ñàkkaa seeg soxna, sëñ Malick, Yàlla soxlawul ko. En même temps ñàkk, dégg nga, toog di naafale kese, maanaam foog rek, Yàlla soxlawul ko. Maanaam mën nga dégg mu ne lan yanaala llaahu luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walakin yanaalu taqwa. Buur a ngi naan seen yàpp yi bëgg ma ko, seen deret yi bëgg ma ko, lu ma bëgg mooy ngeen am ragal borom bi subhanahu wa taala. Kon sëñ Malick, Yàlla moomu ñu ci ay koor, ay xewal yu bëri.
Sëriñ Mouhamed, yoo xam naa faw nga déplacé wu. Allo.
Mu nekk ñeenteelu ponk ci al islamiya. Léegi nag ponk boobu noonu, nga xam ne man war naa koo taxawee, nga xam ne sëñ Malick war na koo taxawee, nga xam ne Daaba war na koo taxawee, nga xam ne Jacques war na koo taxawee. Léegi nag bu ñu ko taxawee, découvrir lan mooy ñu découvrir la'allakum tattaquuna. Parce que koor bi bu passé, avant koor bi ñëwaat, war ngaa jàng ne man de avant koor daan naa jëw de. Waaye gis naa ne ba koor gi jeexee bàyyi naa jëw. Man de avant koor daan naa wax lu amul de. Mais gis naa ne ba koor gi passé wàññeeku na. Ma ne avant koor daan naa jël alali jàmbur de.
Wallaay.
Daan naa këpp kees, daan naa këpp kees de. Daan naa këpp natt yi de.
Daan naa
Daan nañ koo jël de. Léegi ma xool ba xam ndax léegi bàyyi naa këpp natt, ndax bàyyi naa këpp kees, ndax bàyyi naa surfacturation. Bu dee boo ko bàyyee rek, xamal ne yow koor gi def na jeexital si yow. Sëñ Malick, soo ko bàyyiwut, xamal ne koor gi defagut jeexital si yow. Léegi nag da nga koy jéem a bàyyi bàyyilu. Maanaam Yàlla, boo dimbale ko si Yàlla, mu dimbale la. Dama benn wéykat arab bi wax, sëñ Malick, ne mu ne man istaana bi xayri laahi fi talabin fa inna naasiru ajsun wa xislaanu. Mu ne kuy dimbale ku bàyyi fi Yàlla dem si keneen, mu ne yow ak ne dimbale da ngeen di am li nga xam ne moo nekk gàcc. Moo tax Yàlla ne isa jaa nasrullah in yansurukumu laahu. Sëñ Malick, seen nga dara si alquran moo tax Yàlla saa yu indee baatam nasru, daf koy daaf ak boppam.
Nasru.
Waaw, bu ko indee ci alquran ba alquran jeex, daf koy daaf ak boppam. Ñu xamul daaf mooy daf koy ak boppam. Maanaam Yàlla dafay collaborer, soutenir nit, daf koy collaborer ak maanaam jëmmi boppam ja. Pour li mu bëgg jàngale moo tax ndimbal Yàlla rek moo koy def. Mais nag daf koy jaar ci sëñ Malick, wala mu jaar ko si Mouhamad Ka, wala mu jaar ko si benn sëñ Moussa, wala mu jaar ko si benn sëñ Corna. Waaye si Corna dafay xam ne ndimbal bi Yàlla la, mais sëñ Malick xam ne ndimbal bi Yàlla la, mais Mouhamad xam ne ndimbal bi Yàlla la, mais Yàlla wàccu jox la ko, mais dafa am fu mu jaaree. Loolu mooy lan? Mooy nga am sëñ Malick sang boo xam ne maanaam dégg na alquran, sang boo xam ne dégg na hadis, mu ne dimbale, dina defal tarbiya, dina defal tarbiya, dina defal tarbiya ba nga xamante ni li nga bëggoon ci koor bi da nga koy mujj découvrir. Parce que koor bi buñ kooree ba mu jeex, sëñ Malick, sa ragal Yàlla yokkut, mais koor gi jeex, fekk tey la man tey laa dàqaa wax lu amut. Koor gi jeex na, tey laa dàqaa jëw. Koor gi jeex na, tey laa dàqaa rambaaj. Koor gi jeex na, tey laa dàqaa wax lu ma gëmul. Koor gi jeex na, tey laa dàqaa def lu ma gëmul. Sama koor gi, Yàlla nee na yow ak sa koor gi lay boole dóor leen ko, parce que soxla leen ko. Parce que résultat koor mooy tëtëxoona. Bu dëgg Yàlla naan sëñ Malick, Yàlla ne damay jëng saytaan boo ooree, boo dogalee nit am yool bu rëy, boo joxe nit tàndarma am yool bu ponkal. Yàlla wàccee fi laylatul qadri, Yàlla wàccee fi guddig yërmande, Yàlla joxe fi guddig njëggal, Yàlla joxe fi guddig nangu ñaan, Yàlla joxe fi guddig naataange, Yàlla joxe fi guddig xew. Loolu la pour bëgg i oor, sëñ Malick, ñi sawar ci koor bi Buñ ci sawaree mën a découvrir maqaamaat tattaquuna. Mais Yàlla bu ko neexoon yeneen weer yi boo saraxee mu def ko comme yeneen weer yi, boo jullee mu def ko comme yeneen weer yi, nga def ko comme yeneen weer yi.
Macha allah.
Mais léegi nag boo ooree mu ful ko, boo saraxee mu ful ko, boo kiyee mu ful ko, pour bëgg nit ñi mën a bakk li nga xam ne moo nekk te dangaa weeru koor, mën a bakk li nga xam ne moo nekk xéwalu weeru koor, mën a bakk li nga xam ne moo nekk tiraanga weeru koor. Moo tax Yàlla jël ko sëñ Malick ne allati unsila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayyinatin min al huda.
Macha allah. Cey.
Xoolal sëñ Malick, Yàlla ban garaal la defal weeru koor. Bi ci njëkk moo tax Yàlla nee na weeru koor bii laa wàccee alquranul karim. Ndax téere asamaan yi sëñ Malick juddee téere la ak 20 téere ak ñeenti téere. Téere bi si gën a màgg moo nekk alquranul karim. Nga xam ne sëñ Malick weer yi 10 weer la ak ñaar, yenn si weer yi nekk 24 fan, yenn si weer yi nekk 30 fan. Sëñ Malick Yàlla jël weeru koor wàccee fa alquranul karim. Alquran boobu ne moo gën a tedd si téere asamaan yi. Ñu wàccee ko si yonent bu gën a tedd si yonent yi yëpp. Yàlla da koy bëgg a tërale sëñ Malick li nga xam ne moo nekk weer wu ñu tuddee shahru ramadaana. Su ko neexoon mu jël alquran wàccee ko si beneen weer, su ko neexoon mu jël Laylatul Qadr def ko si beneen weer, mais pour sagal weeru koor ak màggal weeru koor ak ëyal weeru koor ak tasagal weeru koor moo tax mu jël dégg nga alquran ju màgg jooju noonu, alquran ba kawe noonu wàccee ko si li nga xam ne moo nekk weeru koor.
Daal koy wàcce ci weeru koor. Macha allah.
Alquran boobu sëñ Malick hudan linaasi, maanaam dafay gindi jaami Yàlla yi. Wa bayyinaati min al huda, alquran boobu sëñ Malick dafay leeral nit ñi li nga xam ne moo nekk seeni njub. Kon daal su ma la bëgg a waxal si njëlbeen daal, maanaam li njëkk ñor ko dikk si weeru koor moo ñu am li nga xam ne moo nekk maqaama tattaquuna. Léegi nag mën naa ko jàngat sama bopp, sëñ Malick jàngat ko si boppam, ki ñuy déglu jàngat ko si boppam, ndax découvrir na maqaamaak la'allakum tattaquuna wala découvrir ko sëñ Malick.
Macha allah. Macha allah, noonu am na solo. Léegi nag kon ni ñu def mooy da ngay ñëw ci mudum koor yi, bu ko defee ñiy jëlaale auditeurs yi, ndax yéex nañoo commencé, xam naa dana ñu may ay minutes nag incha allah, waaye mën nañ di jëlaale auditeurs yi ngay ñëw ci muddum koor yi. Léegi auditeurs yi tam yéen ay priorité. Ku am laaj mën nga def 33 910 15 80. Di ñaan ñëpp ku ñëw rek bañ a développé lu yàgg, bu ko defee rek mu ñëw rek dugal laajam, bu ko defee ñu mën a ñi nga xam ne dañ mën a gagné ay auditeurs yu bari incha allah rabbi.
Incha allah,
Kon woote leen ci 33 910 15 80, 33 910 15 80 incha allah.
incha allah sëñ Malick.
Aywa, kon léegi dañuy ñëwal.
Ba tey de sëñ Malick, xam naa dama koy laafaale rek.
Waaw.
Ba tey sëñ Malick bokk na ci tedd ngaa weeru koor bii ñu nekk mooy lu ñu tuddee laylatul qadari.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inna anzalnaahu fi laylatil qadri, laylatul qadri xayru min alfi shahrin, tanazzalu malaikatu wa ruuhu fiha bi ismi rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla al fajar.
Mhm. Mhm.
Yàlla ne ci weeru koor.
Léegi man foofu sax bala nga kaa firi, man dama ci gis ci saar boobu sax borom bi daal di ci baamtu laylatul xadri ñetti yoon.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Waaw, ñetti yoon. Innaa anzalnaahu fii laylatul xadri wa maa adraaka maa laylatul xadri laylatul xadri.
ndeysaan, ndeysaan. Waaw,
Kon nga xam ne kon bis boobu am na solo.
am na solo sëñ Malick.
Mhm.
Anzalna fii laylatul qadari.
Mhm.
Sëñ Malick, xam nga laam, xam nga laam 40 la,
Mhm. Mhm.
yaa 10.
Yaa 10.
Sëñ Malick nga am 50, nga jël beneen laam bi, sëñ Malick nga am 110, nga jël beneen ha bi te mooy taa bi nga am 5 muy 115.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sëñ Malick 115 moom yàgg naa, yéen ñi jàng ilmu chiffre yaa naa 115 moom yàgg naa dara la.
Am na solo kay.
Léegi sëñ Malick nga jël ñetti 115 looy am?
Waaw, da ngay am 300 nangam kay, 300 nangam kay.
Kay xam nga boo jëlee 15 teg ko si ñaari 15 bi muy 30, nga mel ni am nga 230.
Waaw. 30.
Nga jël beneen 15 bi teg ko si mel ni am nga 245, am nga 345.
345 waaw.
Ok, 345, 345 sëñ Malick dafa duggante daanaka
3 345 tam jàpp lu rëy nag 345 boobu.
345 sëñ Malick. Kooku kéemaan pire la ndeysaan sëñ Malick. Waaw sëñ Malick, sëñ Malick li si xorom moo da, li si xorom moo da ñaari 15 nga am 30, maanaam ñaari 15 nga am 30.
Mhm.
Léegi Da ngay bàyyi 100 bi. 100 bi da nga koy teg, maanaam ñaari laam bi da nga koy teg. Muy léegi nga jël ña 15 bële ak 15 bële am 30.
Waaw. Macha allah.
30 boobu mu jàpp weeru koor ba. Sëñ Malick, kooku moom yaa ma si gën a mu ngi noonu, kooku moom xam naa dégg nga dama la koy bàyyi su ko defee rek du ñàkk nga ñëw si incha allah taala.
Non, non, am na solo.
Léegi sëñ Malick, Yàlla bamtu Laylatul Qadr mi ngi ko waxee ñetti yoon ci at mi. Léegi kon weer boobu noonu sëñ Malick, Yàlla na ko yénti na ko wa ma adraka maa laylatul qadr.
Maa la qadr.
Na ko yow xamoo Laylatul Qadr di yénti la ko yénti Yàlla na ko yow xamoo ko ba tey de.
Ndeysaan.
Mu ne ko laylatul qadri xayrun min alfi shahr.
Gën na junni weer.
Yàlla na ko xaaral ma jàngal la ko, comme xamoo xaaral ma jàngal la ko, xamoo maa lay jàngal, xaaral ma jàngal la ko.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne ko guddi la goo xam ne moo gën junne weer sëñ Malick.
Cey.
Junne weer nit ñu koy dund actuellement ni ñun suñ dund te am matu junne weer.
Junne weer bu gaa yi nee nañ mooy 83 at ak ay weer.
Dund nit ki jeex na sëñ Malick, ku dund ñaar juróomi fan ñett kooku dundam jeex na sëñ Malick.
Macha allah, wallaay ndeysaan.
Kooku mottali dundam moo ko dese sëñ Malick. Moo tax Yàlla ne soo bëggee mottali sa dund, sa dund jeex nag, fexeel màggal laylatul qadri moo ci ko fan ci weeru koor gu màgg ga. Sëñ Malick, damay continuer laylatul qadri boo ko toppee du jeex, damay continuer su ko defee ñëw si li nga xam ne loolu nga xam mais guddi gu màgg la, guddi gu for la sëñ Malick.
Te tamit mën nañ boo xoolee alxames bi passé lañ ko doon feete, waaye tam mën nañ di ko continuer feete ba koor gi jeex.
Woog nag wax nga lu am solo sëñ Malick. Maanaam Abdou Khadre Jilaani da xam lu wax si gàttal. Mu ne jàppal guddi gu nekk jàppee ko muy sa laylatul qadr, ndax man daja laylatul qadr.
Wallaay ndeysaan, macha allah.
Loolu ki seen dara kenn mënu si dara ndeysaan.
Macha allah.
Moo tax bi ñuy jàngale dafa wax ne jàppal nit ñëpp nga def leen xaddir ndax nga mën a tisee xaddir. Su boobaa kon muuram koor nag Yàlla aj ko si lan si laylatul aj ko fan si weeru koor.
Aywa, 33 ngeen di def 910 15 80, 33 ngeen di def 910 15 80. 11 heures jot na ba tegal 39 minutes, ku ñëw rek daa ba jël la incha allah. Ay bisimilah waa.
Muuram koor googu sëñ Malick, Yàlla aj ko si li nga xam ne moo nekk weeru koor. Yàlla wax ay ba am solo sëñ Malick, mu ne wala yaxsabanna alladina yabxuluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa xayran lahum bal huwa sharrun lahum saytuquuna ma baxilu bihi yawmal qiyaamati.
Aywa, daa mel ne am na ku ñëw.
Sëñ Malick, buure.
Salaamaaleykum. Allo. Ah ok, waaw, continué waaw.
Sëñ Malick, buure ngi naan buy njorta ñaa xam ne nay nañ sa la leen Yàlla jox si ngëneelam, maanaam ñi nay si bu yaakaar ne loolu yiw la ñeel leen sëñ Malick. Loolu di yiw ñeel leen de. Bàyyi kay ay la ñeel leen ëllëg yawmal qiyaam, Yàlla daf leen di ceqal li nga xam ne nayoon nañ ko. Maanaam li bëgg jàngale moo de lan? Mooy benn Moussa boo joxe muudum koor, téye ko ñàkk koo joxe te am na lam ko joxe. Yàlla ne ko ñàkk a joxe boobu noonu, nga yaakaar ne sa gafaxa gën naa bëri, nga yaakaar sa gafaxa gën naa yaatu, nga yaakaar ne sa tiraanga gën naa yaatu. Su boobaa Yàlla nee na li nga ñàkk a joxe ëllëg yow tam dañ la ko caqal ay jaan yoo xam ne day am ay caq jaan yi attaqué la sëñ Malick.
Allahu akbar.
Kon sëñ Malick, muuram koor lu for la sëñ Malick. Muuram koor lu màgg la, parce que xamul lu tax mu màgg. Mooy Yàlla lim ko daafale. Waaw, xam nga boo déggee wax naa la ko si gannaaw, maanaam boo déggee Yàlla ne naqatullaahi gëlëm ak Yàlla ga. Mais léegi Yàlla bu ne naqalaa gëlëm gi léegi lu ko may teraanga sëñ Malick?
Wallaay.
Mooy Yàlla.
Yàlla wallaay.
Rasulullahi. Rasul bi ku ko may teraanga sëñ Malick moo de Yàlla.
Wallaay.
Alquranullahi ku ko may teraanga moo de alquran, ku ko may teraanga moo de Yàlla. Maanaam nitu Yàlla sëñ Malick, nitu Yàlla. Nitu Yàlla ku ko may teraanga moo de Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Moo tax nitu Yàlla bokk ak sama classe gi sëñ Malick.
Ndeysaan, yow mii ci nitu Yàlla yi nga bokk.
Parce que sama classe gi nit kese lañu, mais yéen seen classe gi nitu Yàlla lañu.
Ne ko yow mii ci nitu Yàlla yi nga bokk.
Su baax nag nitu Yàlla nag am na garab boo xam ne am na ko te kenn amu ko sëñ Malick.
Dëgg la.
Kon li nga bëgg jàngale moo def kon maanaam muutum koor lu tax mu tedd mooy Yàlla da koy boole lu tedd. Moo tax mu tedd.
Macha allah.
Muurum koor bu sëñ Malick dafa bokk ci li nga xam ne dafay mottali sa koor. En même temps da bokk li nga xam ne dafay jekkali sa koor. Yàlla ne wallazina fi amwalihim Haqqun ma'lumun li saa'ili wal mahrumi. Yàlla nee na alal ji sëñ Malick am te yàlla na ko bëri la lool.
Amiin ñi bokk.
Alal ji Mohamed am te yàlla na ko bëri la lool. Alal ji Daabo am yàlla na ko bëri la lool. Ak ñi ñuy déglu. Ñoom ñëpp yàlla nañ bëri la lool si barke weer bii ñu nekk ak barke yonent Yàlla Muhammad.
Amiin salaam salaam.
Mu ne alal jooju noonu maanaam faqir ba am na si wàll. Alal boobu noonu miskin ba am na si wàll.
Kon tàmbali ngaa lim ñi ñu ko war a jox.
Mu ngoog sëñ Malick, yaa dégg li may jàngale yow.
Ngoog aywa 33 ngeen di def 910 15 80. Amiin 33 910 15 80 ci ngeen di duggee ci jotaay bi incha allah. Ay bisimilah.
Kon sëñ Malick ñëpp dégg nañ ne kon muuram koor boobu noonu maanaam lu ñu war a jëndee la. Léegi nag sëñ Malick bu ko téye kan la ko war a jox? Xam naa mu fii dana mu ngi koy xalaat kan la ko war a jox. Dama lay jàngal benn aaya rek mu àgg ma firi ko. Yàlla ne innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal qaarimina fi sabilillahi wabni sabili faridatan min allahi wallahu halimun hakim. Sëñ Malick yàlla nee na muuram koor dañ ko jox fuqaraa.
Fuqaraa.
Fuqaraa mooy kan? Mooy koo xam ne moom am na mais li mu am doyut ko. Maanaam mooy koo xam ne magasin ba amoon 100 saakoo ceeb ak 100 saakoo dugub ak 100 gutta diwlin moom doy na ko at. Mais sëñ Malick moom bu ne 50 la ci am. Kii nii bu sëñ Malick téye muuram koor wala sëñ Daabo téye muuram koor wala ki ñuy déglu kenn ci ñoom téye muuram koor na dem ba sa faqir mu ne ko maa la jox nii. Sëñ Malick bu gisul faqir nga dem si ko ñu tuddee miskin.
Miskin.
Miskin mooy ki nga xam ne actuellement nii amagul lu war a ndëgoo.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, moom amagul lu war a ndëgoo.
Cey.
Kooku nag moom démb reer na sëñ Malick, kooku moom démb reer na. Mais actuellement nii amagul lam ndëgoo.
Ndeysaan.
Buur nee na boo téye sa muuram koor moo xam ni mu mënti toll. Nee na sëñ Malick nee na na nga ko jël su ko defee dem ba sa miskin ba nga ne ko maa la ko jox pour mu mën a nekk li nga xam ne moo nekk sa muuram koor. Sëñ Malick boo gisul miskin nga jox ko wala amilina alayha.
Wala amilina alayha.
Wala amilina alayha.
Tey.
Kan mooy amilina alayha? Mooy ki nga xam ne dafay liggéey si boobu ne dafay liggéey si maanaam si wàllu muuram koor wala wàllu asa.
Waaw, moo xam ñu comme am na sax ñoo xam ne ñoom dañ koy dajale buñ paree génne ko.
Mu ngoog nag su ko defee bi nga ko dajalee pare jël ko am ñu ko jébbal. Subaa ku bokk si ñuy dajale asaka gi wala muy dajale muurum koor bi, kooku mën na bokk si ñi nga xam ne moom la ñuy jébbal li nga xam ne moo nekk muurum koor bi. Su ko defee kooku tey itam muy ñetteel bi, kooku nañ ko jox li nga xam ne moo nekk muuram koor. Ñaareel ba, ñetteel ba, ñeenteel ba si Maalik mooy wal mu'allafati qulubuhum.
Wal mu'allafati qulubuhum
mooy ki nga xam ne dañoo xaw a miin xolam, maanaam moom duggagul si diine ji de, mais moom am na relation ak jullit yi.
Te loolu it ñu ngi koy préparer ngir convaincre ko wan ko ne ko diine l'islam ji itam diine solidarité la.
Sëñ Malick yaa ko matal nag. Moo xam ne kon diine ji bu ma si duggee, ëllëg sama ñàkkee dañ ma dimbale. Bu ma si duggee ëllëg sama tumarankee dañ ma dimbale. Su ma si duggee ëllëg sama problème dañ ma dimbale. Parce que nit koo xam ne duggagoo si cadre mu lay dimbale, rawatina kon boo duggee si cadre ba pare.
Wax dëgg yàlla.
Waaw, nit koo xam ne duggagoo si couleur mu lay dimbale, rawatina sëñ Malick boo duggee si couleur am. Kooku day yëkkati morom koor moom tam nag jox ko ko. Sëñ Malick war Medina borom bor. Juróomeel mooy riqaab te mooy jaam. Jaam dañ ko jox morom koor. Lu tax ñu ko jox sëñ Malick? Mooy moom am na sangam. Sang bi na ko joxeel nangam gore.
Ndeysaan.
Sëñ Malick jaam bi amagul lam joxe. Boo téye sa morom koor yëkkati ko dem jox ko ko mu jox ko sangam mën a gore. Te Malick ñu goreel jaam lu foor la.
Wallaay ndeysaan.
Goreel jaam lu màgg la. Ñun màggee mooy tey nga gisoon nit ku tëj prison. Tëj ko giiru dundam.
Mu tëddaalee 10 at wala tëdd giiru dundam. Nga ñëw defal ko intervention mu génn.
Kon goreel jaam bi mën naa dugg foofu.
Mu nga dugg na foofu rek, kooku jaamatul, dugg na foofu bu yàgg, sëñ Malick.
Ndax kooku xeñ nañ ko liberté.
Effectivement.
Kooku mu ngi noonu, waaw.
Nga génne ko léegi nag mu am liberté.
Cey.
Sëñ Malick, jaam dañ ko xañoon liberté. Jaam bu xëyee sangam laa xëyal.
Wallaay ndeysaan.
Sañu ta xëy te sangam wax ko demal xëy. Sañu ta gont te sangam wax ko demal gontu. Léegi nag kële sañu ta génn te dégg nga, te ña fa nekk sa waxuñ ko génnal. Léegi nga fexe ba génne ko ci prison bi, sëñ Malick, kooku lu for la.
Wallaay ndeysaan.
Beneen ba moo da ki yor bor.
Cey.
Moom tey mu ngi yor ay téeméeri million ci bor, sëñ Malick.
Ndeysaan.
Yor na 30 000 ci bor, yor na 20 000 ci bor, yor na 1 million ci bor. Sëñ Malick, bu ñu téye suñu muuram koor, nañ ko jël dem jébbal ko ko.
Ndeysaan.
Ndax bor bi mu mën koo fay. Parce que ahsin ila nnaasi tastaabid qulubuhum fa taalama staabada insaanu ihsaanu.
Cey.
Maanaam rafetalal jëmee si nit ñi. Nit ñi da nga sàkkoo jaamuloo seen xol. Loolu mooy lan? Mooy boo lebee, boo amee na nga fay. Yow te yow mu leble, waa ji bu amul, xaar ko ba mu am mu fal man laa fay, sëñ Malick. Islam, sëñ Malick, ku baax la.
Wallaay ndeysaan.
Te nee na yow boo lebale, buñ la lebale ngir Yàlla, gaawal fay nag boo amee. Mais yow mu lebale, waa ji bu amul, bu ko siiwal si mbedd mi naan maa ngi ko lebal sama nangam, bàyyi ko ba amee fay la.
Dëgg la.
Léegi kooku dañ ko jox muuram koor, sëñ Malick, pour mën a fay li nga xam ne moo nekk ay borom, sëñ Malick.
Macha Allah.
Ak dañ ko jox sabilillah, mooy ku nekk sabilillah. Mooy kan? Mooy koo xam ne moom ni sabil la, sëñ Malick. Maanaam moom mu nga dëkk fële sa Amérique. Mu nga dëkk fële sa Europe, sa France. Mu nga dëkk fële sa Asie, sa Russie. Mu nga dëkk fële sa Afrique, ko Côte d'Ivoire ak ay ñoom, dégg nga, Tanzanie, ay ñoom, dégg nga, Mali. Mais mu dox ba Sénégal.
Ndeysaan.
Donte fa mu nekk bëri na fa alal lool.
Nga xam ne tumuranke na.
Mu tumaranke fi, sëñ Malick.
Ndeysaan.
Kii, sëñ Malick, na yëkkati suñu muurum koor jox ko pour tumaranke mën a dëñ.
Aywa, nga baal ma fàttali auditeurs yi ne mën ngeen woote ci 33 910 15 80, 33 910 15 80, incha Allah ci ngeen di duggee ci jotaay bi, 33 910 15 80, incha Allah. Bisimilah, sëriñ Mohamed.
Malick, ñu jox ko pour mu mën a dellu réewam. Sëñ Malick, ñu jox ko pour mu mën a am lam jotee njabootam. Sëñ Malick, ñu jox ko pour mu mën a am li nga xam ne dana ko mën a jëflante ak li nga xam ne moo nekk njabootam. Moo tax yonent bi ne, Yàlla ne: xus min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Sëñ Malick, Yàlla na ko jàppal si gaa yi seeni sarax, maanaam yonent bi Yàlla wax ne jëlal si gaa yi sarax. Ñu ne ko waaw, alal ko am 1 million, 2 millions, nga bëgg jëfe moom sarax, loolu sëñ Malick, loolu yonent bi, loolu kenn nanguwul ko.
Ndeysaan.
Loolu sama alal dama ko liggéey, sëñ Malick. Sama alal dama ci sonn, sama alal dama ci ñàkk. Sama alal dama dugg ci gaal doo ko am.
Te fekk boobu sax lee mooy laabal alal ji.
Yàlla na ko tutahhiruhum.
Wallaay, tutahhiruhum.
Sëñ Malick, fa koo yokku. Wa tuzakkihim, sëñ Malick, fa koo barkeel.
Wallaay ndeysaan.
Mais 1 million nga amoon. Yàlla ne joxal 25 000, déwén nga am 2 millions. Mais sëñ Malick, 2 millions, 2 millions ak 25 000, lu si ëpp?
Wax dëgg Yàlla day dafa 1 million bu ne 25 000 dafa bëriwul sax, te da nga ko téye at ba mu fekkente nga doog ko génnee.
Ah, tutahhiruhum.
Wax dëgg Yàlla jafewul de.
Wa tuzakkihim, après mu barke nag. Maanaam 1 million bi nga mënoon see jënd kër, mais léegi boo ko joxee dana mën jënd kër, am ci ay place yu yaatu.
Loolu mooy waral sax it ki yoo xam ne génnewu loolu, léegoo léeg alalam yàqu, sànku, du xam fan la dugg.
Ma ne asaka bu Yàlla génneel boppam la. Toujours amul werante. Toujours gars yi ñu ne marché bi lakk na, moo leen na def daanga marché bi, est-ce que dañuy gën a asaka? Ñu ne ma déedéet. Ma ne Yàlla mooy jël asakam. Te xam nga Yàlla bu koy jël, sëñ Malick, Yàlla bu koy jël. Te xam nga nu mu def? Maanaam boo doon joxe benn, xam nga la lay jël 100.
Wallaay ndeysaan.
Noonu la ko maanaam bu la wax ne joxal nga bañ. Bu ñëw buy jël 100 la di jël.
Moom day foqarndi.
Ah, da ngay foqandi, foqandi moom ñaxale naqadi la. Su baax, kon loolu nit ñi déglu nañ ko bàyyi xel, incha Allah taala, ñu xam ne lii nii dafa yokk li nga xam ne moom nga am, tamit dafay jëriñ li nga xam ne moom nga am.
Te it ñu fàttali ne azaka boobu boo ko joxe tey nga am 1 million, jël 25 000 ou 25 000 francs Enveloppe bu ne nga dugal ci 1000 francs di ko joxe itam noonu taxul ñuy wax joxe asaka.
Non, loolu amul njëriñ, sëñ Malick.
Aha, loolu tam nañ ci leeral.
Nit ñi nañ ko bàyyi xel, asaka amul asaka. Yàlla lu tax mu farat, xam nga lan la? Maanaam benn Moussa mu amul dara. Mais fekk sëñ Malick moom am na lu bëri. Sëñ Malick an mi na jël asaka bi jox ko Moussa.
Bu déwénee mu génnee de.
Te ñaaw Moussa ne ko nag jox naa la lii bi sama yokkal ne ko nag demal nga liggéey bu déwénee yow nga mën a joxe.
Wallaay.
Sëñ Malick, ko noonu addina bi kenn du ñàkkati. Mais méthode biñ koy génnee loolu sariya waxul lu demee noonu. Jox benn maa merka 1000 francs lu mu mënal sëñ Malick?
Wallaay dëgg la, wallaay.
Mënu doon ba 2000 nu mën a sëñ Malick. Kon nañ dajale asaka dëkk bi ñu jox ko sëñ Malick, bu subaa ñu jox, bu déwénee ñu jox ko Modou, day dëkk bi day dem si kanam di ñàkkati.
Wallaay, bu yàggee sax asaka dootul.
Joxoon naa si benn solution comme Saloum boo demee, xam nga dem Saloum dañuy génne, ñi di génne joxe, ñi di génne kii maa leen. Léegi koñ bi comme tey ñu ne ñi sant Sall foofu lang meng. Ñu ne nañ dajale asaka ñu jox ko benn waay foofu lang meng, koo xam ne dugubam duy bëri. Buñ ko joxee sëñ Malick, kooku bu déwénee su bay jotee moom dina mën a jaay dugub jënd engrais, te bu engrais dootul ko jox asaka.
Wax dëgg Yàlla.
Kooku dafay joxe ji asaka, sëñ Malick. Bu yàggee yëlaa lang may da ngay téye asaka doona am koo ko jox.
Dëgg la, dëgg la.
Su ko defee addina bi neex, addina bi sell, addina bi yëpp Yàlla gërëm ko.
Macha Allah, macha Allah.
Kon wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin. Maanaam sëñ Malick li mu joxe wala xaaji daabu li mu joxe wala kii ne déglu nii li mu joxe, Yàlla nee na dama koy uutalal. Te sëñ Malick dafa am ñaar yu am solo, mooy Yàlla li nga joxe da ko def fi'lu maad, fi'lu maad mooy jëf ju passé. Mais bu lay fay da ko def fi'lu mudaari, fi'lu mudaari mooy jëf ju teew, mooy da lay fay tey, suba mu fay la, ginnaaw suba mu fay la. Waaw, koo xam ne ba nga koy lebal juróom nga ko lebal ci benn fan. Bët bu set mu fay la 100 francs. Waaw sëñ Malick, lii du ko dàqaan na.
Déedéet, wax dëgg Yàlla.
Kon nañu tourné lebali borom bi subhanahu wa taala. Yàlla nag wax na ne ku may lebal, Yàlla wax na ko de. Yàlla nee na man tallazi yuqridu llahu qardan hasanan yudaa'ifu lakum. Yàlla nee na ana ban nit moo may lebal, bu ma lebalee ma fay ko, te bu ma ko fay dama koy ful nag. Dama koy ful, ful boo xam ne ful bu màgg la, ful boo xam ne ful bu rëy la, ful boo xam ne ful bu ponkal la. Mais Yàlla da nga koy lebalee si jaam yi, Yàlla xam nga tàll loxo jox la, mais da nga koy lebalee si benn Moodu, wala nga lebalee ko si benn Baaw, wala nga lebalee ko si benn Ali. Kon nañu lebal Yàlla si jaami Yàlla yi.
Macha Allah.
Yàlla fay ñi si jaam Yàlla yi, sëñ Malick.
Macha Allah, ni nga ko waxee noonu la demee. Léegi nag ban jamono la ñu war a génnee muddum koor bi, comme gannaaw ba ñu ñi nga xamante ne bii jox nañ ñooñu lañ ko war a jox, léegi nag ban jamono ci lañ ko war a génnee?
Sëñ Malick, mburum koor, buñ ne tey la weeru koor, tey la julli ki Iidul Fitri, balaa ñuy dem juumaa ja sëñ Malick, mais balaa ñu dem jullee taay ba lay dégg nga ñi koy war a génnee natt lu ñuy natt. Su ko defee jox ko ñañ koy jox. Kon daal muurum koor daal avant ñu julli la ñu koy génnee bu jàpp ne, mais loolu nag gannaaw bu fa xare rek mën nga tàmbali. Maanaam bu la neexee boo jullee jumaa ja fajar bi boo ñëwee, mën ngay tàmbali di séddale sa muurum koor.
D'accord.
Ku nekk rek nga jox ko li nga ko war a jox, sëñ Malick.
D'accord, kan lañ ko war a génneewal?
Waaw kay sëñ Malick. Ku mel ni baay booy bii di ma déglu, bu ko Yàlla séddee 10 doom, benn mu nekk juróomi góor ak juróomi jigéen, sëñ Malick nga war leen a dundal. Ku si nekk si ñoom yaa koy génneel muudum kooram. Maanaam bépp nit koo xam ne dundam si yow la aju, sëñ Malick su eetul fitri jotee yaa koy génnee muudum kooram. Donte sax nekkul sa kër, donte xale la bu dem daara, wala xale bu dem beneen l'école, wala xale bu dem si kër maamam, wala xale bu dem kër bàjjenam, maanaam koo war a jox dundal rek yaa koy génneel. Léegi nag bu doon ne xale bi génnoon na dem kër bàjjanam, amaa fekk na fa bàjjanam wala bàjjanam mu fekk fa nijaayam, su te nijaayam bi ko dundal at yooyu yëpp, su ko neexee mën naa woo juróom na ko mën ngaa bàyyi ma génneel ko, loolu islam dina ko d'accord.
D'accord.
Waaye moom du obligatoire si moom, maanaam da obligatoire, maanaam baay ji la, maanaam obligatoire si baay ji la, mais du si kañ ko dénk. Kon baay ji Obligatoire la pour mu génne li nga xam ne moo nekk sakaatul firri, mu génneel ko doomam, sëñ Malick.
Macha Allah. Léegi kon képp koo xamante ne bi jullit nga rek war nañ ko génn. Ki nga xamante ne bi dafa juddu ci fajaru korite gi, ki nga xam ne dafa juddu ci fajaru korite gi, kooku dañ koy war a génnewal, wala Cheikh Niass mi nga xamante ne bi wala Modou Dieng faatu na avant ñoo julli itam, ndax kooku dañ ko koy génnewal?
Sëñ Malick, comme que waxtu bi moo da diggante maanaam gannaaw bu fajar xaree jëm ba avant ñuy julli, foofu ku fa am bakkan bu dund rek, sëñ Malick, war nañ ñu génneel ko muudum koor. Bakkan bu fa faatu fekk génnee koo, kooku te dem waroo koo génne rek muurum kooram, sëñ Malick.
Ok.
Dem na jumaa ja, waa ji dem na jumaa ja di julli ji fajar, mu ñëw fekk soxna si judd, doom ji judd, sëñ Malick, buy génne na ko génnaale parce que obligatoire pour mu dundal ko. Sëñ Malick, waa ji dem na julli ji, avant muy ñëw benn doomam moo xam benn doomam wàññeeku, kooku buy génnee du ko génneel parce que róom nekkatul fa, sëñ Malick. Lii mooy li ci sëriñ wax.
Macha Allah. Waaye ñu gis tam beneen mbir mooy jamono bi ñu ngi wax comme dugub wala ceeb lu tolloog 100, 2 kilos 500, am na ñu ko xayma ci loolu. Waaye tey ndaw kundaa bi ngay jox loolu, ku mel ni Lamine Ndaw, nga war koo jox ceeb pour mu dum koor. Lamine Ndaw moomu, wax dëgg Yàlla, soxlawul ceeb jour boobu noonu pour mu dum koor, soxlawul ceeb, naru koo añee. Nga jox ko ceeb itam mu dem ci benn Baye Dieng pour jaay ko ko, nga moom bitig la yor. Tey bu ceeb di jar 350, moom mu jaayee ko 250. Loolu tamit bu boobaa, est-ce que tamit jox nit ki xaalis bi, calculer ko ba nga xam lii lay jar, nga calculer ko jox ko somme boobu, est-ce que du gën?
Waaw, sëñ Malick, islam ku bëgg modernisation la bu ànd ak charia. Fekk nga Modou Dieng ni nga ko tuddee noonu. Moom tey nga ko jox ceeb. Awalan moo da maanaam ku nekk comme li nga bëggoon a dundee loolu, maanaam comme li nga dundee, li nga yaakaar ne loolu la ñuy dundee, maanaam loolu ngaa joxe. Léegi nag waa ji nga xam ne moom tey di dundee ceeb, ni nga ko wax, maanaam boo calculé noonu weccet bi la mooy lam doon. Sëñ Malick, nga natt ko jox ko. Loolu moo gën ci charia. Nga xam ne day da jël 300 ak juróomi dërëmam nga ko waaw sëñ bi jaay ma ceeb.
Bu dee ceeb la.
Kan moo ma ko jox? Waaw, jox ma ceeb, bu dee ceeb bi dundee, bu dee dugub mu ne ko jaay ma dugub. Kon li gën moo de mooy li ñu jàng ci gannaaw ci sadax bi, maanaam ñu gën a amee modernisation rek gën a baax.
Parce que li ci l'islam doon jublu mooy nit ki bañ a wuti.
Effectivement.
Kon boo ko joxee ceeb mbaa nga jox ko dugub, yokk nga ko beneen coono.
Coono, yokk nga ko coono. Bis boobu nga xam ne bi sa xel la, nga xam ne mu yëg si boppam, yëg ne islam ndeke lu tedd la, islam lu neex la. Yàlla or na fanweeri fan mu ñëw teddal ma nii, teddal ma nii. Lii la ci islam bëgg. Kon def ko wecc jox ko ko, loolu dañ naan mu jël, sëñ Malick.
Macha Allah. Léegi nag looy dénk ñi nga xam ne Yàlla manee na leen gan pour ñi jëm ci lu mel nii, ñi dimbalante ci, ndax lu war a mën a nekk la, ndax da ngay gis koo xamante ni bii Yàlla manee na ko gan waaye mënul dimbale nit fekk nit kooku fekkul ko ci mbooloo demandé ko soxlaam. Tey ak situation yi fi mu toll tey, nit ki war na mën a xool koo xamante ni bii situation am na nu mu demee. Démb yóbbulu kooru Oustaz Mohamed Kan bi da cee wax lu daw yaram ci nit ki nga xamante ni way juróom gaañoon, ñëpp di feete, moom amut lum sol pour feete. Tey loolu nga mën koo gis tey bu fekkee ne kii gaañu way juróom gaañuwul itam, suba empêchement mën na koo dal, nga xam ne tey peut-être tey mu ngi jàppoon ci loxo doomam, demoon fële dem jëndal ko yére, suba tëj nañ ko kaso, amul lu ko mën a jëndal, lu ko mën a jëndal, lu ko mën a jëndal doomu yooyu yére, tumuraanke dikk na. Looy dénk borom doole yi pour ñu jàppale ko ñi nga xamante bi seen loxo ji jotul seen ginnaaw?
Ndeysaan Malick, Yàlla nee na wa taawunu ala birri wa taqwa wala taawunu ala lismi wal udwan. Yàlla ne na ngeen dimbalante si ay njëkk ak baax. Xam nga njëkk mooy lan? Njëkk mooy seen nga benn moodu jéem male ñu ngi ko junjee léegi. Ndeysaan, yaayam génn na àdduna wala baayam génn na àdduna. Xam nga ne amagut yëri yim war a solal doomam, amagut ko, sëñ Malick.
Nga toog ba gannaaw timis. Nga jël weccet def ko sa poos wala jël enveloppe def ko sa poos. Dugg boo demee ndokkeel ko siyaare ko safante moom.
Te sax nga bañ koo yónnee, nga bañ koo yónni sax sa doom, mais yow nga demal sa bopp.
Moo gën a Moo gën a sell nga bañ ko yónnee. Na ko maa la siyaare lii sëñ Malick. Tam na am na ku may demee naan waaw bu dee nekkoo fa ne ko mu nekk biti réew wala mu nekk dëkk bi nga ne ma ne ko ma ne la nii nga def xam nga loo de def.
Xale yu sawar yaa ngi fi.
Jëlal numéro sëñ Malick, jëlal numéro. Ne ko sëñ bi maa ngi lay siyaar, noo def ak coono, mbaa yaa ngi si jàmm. Ne ko njaboote mbaa ñu ngi si jàmm. Sëñ bi sa numéro bi Wave la am.
Ndeysaan.
Mu ne waaw yaakaar naa Wave la kay. Mu ne ko waaw maa ngi si dugalal nangam nga defal ma ñaan. Ay ko bu la ñaanalee sëñ Malick. Waaw da ngaa yokk de sëñ Malick.
Parce que situation yi nga ko fekk mooy tax.
Ba génnee ko. Benn liggéeyal nga Yàlla.
Ndeysaan.
Ñaar liggéeyal nga yonent Yàlla Muhammad. Ñett liggéeyal nga ko moom.
Moo tax lu Oustaz Alioune Sall wax rek, technicien tiyaabo yi war nañ leen déglu de.
Effectivement.
Technicien tiyaabo yi comme yow war nañ leen déglu.
Effectivement. Sëñ Malick nit ñi tolluwuñ sëñ Malick. Amaana Mohamed Ka moom, amaana Mohamed Ka am na lu matee. Mais am na ku toog dend ak Mohamed Ka amul lu matee. Waaye amaana koo xam ne maanaam tam mënul laaj kenn, am na koo xam ne mënul laaj sëñ Malick.
Wallaay ndeysaan.
Am na ko mënul laaj kenn, mën na toog ñàkk añ mais du laaj.
Dëgg la, dëgg la.
Ku nga xam ne mënul laaj nga xam situation sëñ Malick dimbale ko. Ki nga xam ne mënut, Yàlla nee na wa atbihimul qaani'a wal mu'tar. Ñaari ba mu ne lee qaani'a, qaani'a mooy kan? Mooy koo xam ne dafa ñëw ne sëñ Malick kër ga de tey dara nekk fa.
Cey.
Kooku mooy alqaani, Yàlla nee na jox ko.
Allahu akbar.
Mu'tar mooy xam day ñëw rek sëñ Malick day ñëw rek toog sa kër. Yàlla sëñ bi nee na bàyyi si jàmm, waaye bi nga ko jàkkee rek xam ne kii tey kër ga dara nekk fa.
Malgré sax soxla ba moo ko indi waaye mënu koo wax. Mënu laaj.
Mënu ko wax, kooku mooy muxtar sëñ Malick, Yàlla nee na leel ko. Yàlla ku mën a jàngale sëñ Malick jàngale ñaar ñëpp. Wa atimul qaania wal muxtar. Kasaalika saqarnaaha laallakum tashkurun. Yàlla nee na man dama leen lii laa leen tàggatee pour ngeen leel qaania al muxtar. Kon ki may déglu na leel qaania mooy ku ñëw na ko sëñ bi dara nekk fa. Waaye bu fa dara nekkee na ko leel sëñ Malick, bu fa dara nekk na ko waa ah sëñ bi nga jégal ma. Maa ngi tuub de, wallahi dara nekk fa, mais léegi dina am fu ma lijjanti.
Nga gis
Su ko defee boo lijjantee sëñ Malick Yàlla daf lay dimbali rek naa xamoo ne.
Wallaay dëgg la.
Situation yi mel nii. Même boo amul boo jugee jug Yàlla daal la dimbale. Yàlla dimbale nga jox ko. Mais suñu Malick nañ bàyyi xel téye Yàlla dafa yónni dafa xadis bu garaaw. Mooy mu ne maa tallafa maalun fii barrin wala baxrin ilaa bi habsil sakkaat. Yàlla nee na alal sànkuut moo xam si jéeri ji moo xam si géej gi ndera ñàkkaa joxe asaka.
Cey.
Alal ji sànku ñàkkaa saraxee tax. Alal ji yàqu ñàkkaa saraxee tax.
Saraxee tax de, dëgg la.
Alal ji réer ñàkkaa saraxee tax. Dafa am ñaari malaaka yu ànd ak jaam bu nekk. Sëñ Malick kenn ki daa nekk ci ndeyjoor, kenn ki nekk ci càmmooñ. Ki nekk ndeyjoor bu sëñ Malick joxee mu ne ko Yàlla allahumma aati munfiqan xalafa. Sëñ Malick mu joxe 1000 francs Yàlla jox ko léegi 5000. Sëñ Malick mu joxe 5000 Yàlla jox ko 50 000. Sëñ Malick mu joxe 50 000 Yàlla jox ko 500 000.
Wallaay ndeysaan.
Waaw damay laaj dara sëñ Malick, dama la ko laaj ko auditeurs yi may déglu. Est-ce que laaj ñaanu malaaka Yàlla dana ko delloo?
Déedéet.
Kaay ni nga waxee déedéet, ñi may déglu noonu lay waxee déedéet.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga lu tax sëñ Malick? Mooy malaaka yi laa yaxsoona laaha maa amuru wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Mooy ñoom duñu mooy Yàlla, li Yàlla digal ñu ngi koy def.
Macha Allah.
Ma misaal ko pour nga dégg ko, ñi may déglu dégg ko. Sëñ Malick am nga benn sa xarit bu ñu tuddee sa benn doom bu ñu tuddee Moussa. Ak yeneen njaboot. Waaye sëñ Malick Moussa moom loo ko wax mu def ko. Est-ce que Moussa bu tourné laal la dara da nga ko gàntal?
Déedéet.
Kaay léegi nag nga jël beneen baabu am nga doom ji tuddee baabu. Baabu kar sëñ Malick sa misaal. Boo ne ko jàngi mu ne jàng ma. Boo ne ko kaay defal ma nii mu ne def ma. Waaw kooku ndax bu ñëwee laajee soxla danga gàntal wala doo ko gàntal?
Dama koy gàntal bu baax.
Da nga naan ko sëñ bi jugal fi yow ma xam lu mu la wax doo ko def. Comme que nag nit moo def nii sax comment Yàlla.
Macha Allah, xam naa.
Léegi nag malaaka bi ñaanal jaam bi ne ko Yàlla yaa ngi ko remplacé kii. Léegi jëlal keneen ki, sëñ Malick, balaa ñu daaneel keneen ki mu ngi si wàllu càmmooñ. Bu sëñ Malick amee 5000 ñaa ko jox, xam nga lu may wax? Danaan yow Yàlla santal 5000 yi sëñ Malick.
Wallaay ndeysaan.
Nga toog lamb foofu, waaw, man am sama 5000 ba réer na. Te da nga war a joxe te joxe.
Cey.
Kon joxe lu sell la, sëñ Malick.
Macha Allah.
Joxe lu for la, sëñ Malick.
Macha Allah, war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax. Léegi nag boo xoolee itam ci julli korite gi itam, ñu ngi ci taamu itam sol lu bees, wala ñu ngi dégg ñu naan dañ ci war a sol lu bees, dañoo war a buñ jaare yoon bi, bu ñuy retourné nañ jaar yoon bee. Loo ñu mën a leeral ak takbiraat yi nga xamante ne bi war nañ koo def?
Ok. Sëñ Malick, julli ayet dañoo bëgg lu bees doonte weexul. Jullik àjjuma dañoo bëgg lu weex doonte beesul.
Cey.
Kon incha allahu taala ñëpp ñoo ñaan yal na la jàppale leen ñu am lu bees, daal di bees, mbaxana mu bees, montar mu bees, classe bees, ba téléphone bees, yal na Yàlla jàppandal ko barkente bi.
Amiin, salaa salaam, amiin yaa rabbi.
Ñu ngi koy ñaan ci barke weer ko, yal na Yàlla jàppandal képp, yal na Yàlla jàppandal ko tamit ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Amiin, salaa salaam, amiin yaa rabbi.
Kon julli gi sëñ Malick dañoo bëgg lu bees donte weexul. Julli àjjuma day da bëgg lu weex donte beesul. Sëñ Malick, kabar yi juróom-ñaari kabar la, rakk bu njëkk bi. Juróom-ñaari kabar la, mais dangaa limaale kabara armal bi.
Mooy jogaale bi.
Rakk, waaw, kabara, waaw, da nga koy limaale. Maanaam bi nga njëkk a kabar da nga koy limaale, juróom-ñaari kabar la da nekk. Sang bi ñuy jàngal moo laan ko jàngalee noonu ndeysaan suñu Muntaxa. Julli ñaari rakk bi, sëñ Malick, moom juróomi kabar la, mais nag doo limaale kabar taxawaay bi nag. Kon boo ko déggee da nga naan rakk bu njëkk bi juróom-ñaari kabar la, rakkam ñaareel bi juróom benn la, sëñ Malick.
Wallaay ndeysaan.
Su ko defee ñi kabar juróom-ñaari kabar ba pare, rukkoo yi, sujjooti, jugaat, kabaraat, rukkoo yi, sujjooti, après imam taxaw nag jàkkaarloo mbooloo mi, di leen bàyyiloo xel Yàlla, di leen dégg nga tatagal si Yàlla, di leen ñaax si Yàlla, di leen bëgguloo Yàlla, di leen toppaloo yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Méthode bii la sariya bëgg ñu defee ko weeru koor. En même temps sariya bëgg na ñu defee ko comme si bayal, pas ñu dem si jumaa ja. Mais nag soo amul bayal mën nga defee si jumaa ja, kooku moom sariya contrôle ko. Waaye nag soo amee bayal mën nga defee sa bayal ba, su dee amul bayal nga defee ko si jumaa ja. Sariya daal nii la bëggee ñu defee ko ni nga xam ne moo nekk Eidul Adha ak Eidul Fitr, sëñ Malick.
Macha Allah. Léegi kon itam ki nga xamante ne bii moom fàtte na muudum koor bi, génnewu ko bañ julli ji ba ñëw, kooku lan moo koy war?
Waaw kay.
Nga xam ne da koo fàtte.
Sariya, sëñ Malick, ñett yi Yàlla da ko yëkkati ci nit. Ku fàtte, Yàlla toppatu ko la mu fàtte.
Ndeysaan.
Kuy nelaw te du sàggan, Yàlla toppatu ko. Ku ñu force, Yàlla toppatu ko sa la mu def. Kon yow boo fàttee, boo ñëwee sa xel bu ko dajee, sëñ Malick, mën nga koo génnee.
Dëgg la, dëgg la.
Da nga am yoolam ñu génnee sa waxtu ba. Loolu misaal la xam ne mooy ku fàtte woon julli tisbaar ba takkusaan jot rek.
Wallaay ndeysaan.
Ba ngaa julli tisbaar, da ko julli takk, ndax am nga tisbaar, sëñ Malick.
Macha Allah.
Kon sharia islam nii mooy ni mu ko bëggee, incha Allah taala.
Macha Allah. Xam naa ne Serigne Mohamed, wax dëgg Yàlla kontaan nañu, waaye itam duñu jóg mukk te fàttalewuñ tamit mbokk yi nga xamante ne bii ñu ngi liggéey liggéey bu leen di tee julli ji. Est-ce que tam jotut ñu jël lu ñu àttan ngir julli gi bu jotee liggéey ba ñu dox seen diggante ak ñoom? Oustaz Alioune Sall même dañ ci doon waxtaan, mu ne ma loolu yëpp dañoo déggul inaa atee naakal kawsara, moo tax liggéey di leen tee julli ji. Yow loolu ban dégg nga ci am ci diggante inaa atee naakal kawsara ak julli gi it googu?
Waaw, des naa dégg li nga wax comme ça.
Ma ne maam ñi nga xamante ne bi liggéey da leen di tënk ba jour julli ga.
Waaw, duñ ji, aha, ok, ok.
Du ñu dem. Dama ci doon waxtaan Oustaz Alioune Sall, mu ne ma dañoo déggut inaa atee naakal kawsara, waaye buñ ko déggoon.
Ah, maa ngi doon dégg li nga wax.
Waaw, buñ ko déggoon liggéey du dox seen diggante ak dem julli ji it googu noonu.
Malick, inna a'taynaakal kawsar. Fa solli.
Li rabbika wanhar.
Inna shaani'aka huwal abtar. Yonent ne ko Yàlla ne ko maa la jox kawsar.
Ndeysaan.
Waaw. Abubakar jàpp sa ndeyjoor, Omar jàpp sa càmmoñ, Ousmane jàpp sa beneen ndeyjoor, Ali jàpp sa beneen càmmoñ. Waaw, ku bañ Omar, Ababacar du la nandal. Ku bañ Babacar, Ousmane du la nandal. Ku bañ Ousmane, Ali du la nandal. Mu ne ko maa la jox kawsara boobule. Waaye boo paree nag, fa salli li rabbika. Sëñ Malick, demal nga julli ji Eetul Adha ak Eetul Fitri, parce que jox naa la kawsar ba pare.
Ndeysaan.
Terale Yàlla moo la teralee xeet, sëñ Malick. Moo la ko teralee mu foor mu màgg. Boo demee fasalli li rabbika wanhar. Fasalli li rabbika, demal jullee kaa ba nga julli.
Ndeysaan.
Kon liggéey warul dox yow, warul dox diggante yow ak julli. Benn waxtu moo sax benn waxtu, sëñ Malick. Ay 30 wala 40 minutes.
Walaay ndeysaan.
Nga dem julli ji, delluwaat sa liggéey, sëñ Malick.
Waa ñëw dara de, waa ñëw dara de.
Ko bopp di ko bàyyi xel képp koo xam ne mu may déglu. Maa ngi koy ñaan bu dee du dem na dem, incha Allah dana si jëlee yokkute, incha Allahu taala.
Macha Allah.
Na dem, incha Allah dana si am fayug Yàlla, incha Allahu taala. Na dem, dana si amee naataange Yàlla, incha Allahu taala. Kon man mi di wax mais du ma daan dem, naa fexe di dem. Ki may déglu nga xam ne daa dem ko ne moom na fexe dem, incha Allah taala. Bu paree nag wanaar mooy boo ñëwee na ngeen noos. Xam nga xeetul ada, xeetul fitre amul rey gàtt.
Waaw.
Mais wanaar ba tey mooy boo ñëwee na ngeen waxtaan, ngeen noos.
Wallaay ndeysaan.
Parce que dégg naa gars yi ñu ne inna shaani aka huwal abtar. Gars yi ñu ne yow da nga njàdde, maanaam yow da nga gaaf. Mu ne leen gaafoo de, inna a'taynaaka kawsar.
Ndax booba doomam moo ci wàccoon.
Dem jaam mu wàcc, gars yi ne ko fa nga gaaf.
Ndeysaan.
Yàlla ne ko inna shaani aka huwal abtar, inna a'taynaaka kawsar. Yow gaafoo de. Te yow la dañ xam ne gaafoo. Yéen ci bu taxawee ba taxaw li wàll hamdi. Ba saaba yi ñëw. Ba wullu Yàlla yi ñëw. Sëñ Tuubaa taxaw ak ay xasaayidam.
Ndeysaan.
Maam Khalifa taxaw. Cheikh Ibrahima taxaw.
Radiyallahu anhu.
Haaji Omar Ndaw taxaw.
Cey.
Maodo Malick taxaw. Borom jaamal taxaw.
Wallaay ndeysaan.
Da nga xam ne yéen bi gàppu de, sëñ Malick.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yan nañ ko fekkee si barke yonent Yàlla Muhammad.
Amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal.
Ànd jël si barke yonent bi, sëñ Malick.
Amin, sallallahu alayhi wa sallam, amin yaa rabbal alamin.
Kon ñu ñëpp nañu dem, insha Allahu taala.
Macha Allah, noonu am na solo. Ñu bàyyi ci xel, xam naa Serigne Mohamed kon jël nañu 14 minutes ci heure bi. Midi la ñu waroon a jeexal léegi nag, ana yan kàddu ngay tëjee, incha Allah rabbi?
Incha Allah, sëñ Malick, di la jaajëfal. Di jaajëfal képp koo xam ne mu ngi doon déglu émission bi ci Lat FM. Ku si nekk ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Koor gu nangu, koor gu ànd ak barke, koor gu ànd ak jàmm, koor gu ànd ak xéwal.
Amiin yaa rabbi.
Koor gu ànd ak naataange. Maanaam ku si ne rek ñu ngi tibbee nuyu seen xol jëmee ko si jëmm ju tëdd jooju noonu. Te itam ñu ngi koy sàkk suma te itam mu defal ñu ñaan, incha Allahu taala.
Incha Allah.
Ñoom seenu mbaax ak seenu tedd.
Amiin, incha Allah.
Sëñ Malick, ñu ngi lay gërëm en même temps di la jaajëfal, en même temps di la ndokkel.
Jërëjëf.
Sa liggéey rafet na, sa liggéey sell na, sa liggéey barke na.
Alhamdulillah.
Yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla àggal si barke yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seen Corno maa ngi koy nuyu bëri, di ko siyaar bëri, incha Allah.
Ndeysaan, incha Allah.
Directeur maa ngi koy siyaar di ko ndokkeel bëri, incha Allahu taala.
Alhamdulillah, macha Allah.
Sëñ Malick, in uridu ila l'islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kooku ngeen déggoon moom mooy Serigne Mohamed Ka, nekk borom xam-xam bu yaatu. Yal na Yàlla barkeelal ko bi jaaxe rasul alayhi salaam. Mbokk yi, kon mu ngi noonu, tey bii moo nekkoon seen spécial pencum koor bu mujj ci 2025 bi. Di ñaan suñu boroom Yàlla nañ ko defaat déwén, waaye buñ koy defaat déwén Yàlla na fekk yokkute yépp feeñ ci ñëpp, waaye rawatina kër gi, waaye rawatina ñi yëngu ci kër gi, waaye rawatina nag ki nga xamante ne bii moom lañ dénk kër gi muy Demba Berete, waaye rawatina nag ki nga xamante ne bii moo ko dénk kër gi. Mbokk yi, lii bu amee jàngat la, tàmbali woon nañ ko di ko def ba tey ñi koy jeexal amuñ ci benn jafe-jafe. Kon sant Yàlla weesuwul loolu, ndax nit tàmbali na dara te àggalu ko. Kon Yàlla nañu àggale lépp. Koor gi itam ñiy jeexal nañu yëg ne ci jaamu Yàlla lañ nekk gu am solo, muy koor mu doon farata ci ñun. Ngir Yàlla, ki ko daawul farataal yaakaaroon ne lii daal mën na koo naxasaale woyofal ko, ngir Yàlla na yëg ne lii lu rëy la ci moom, ndax li borom bi wax dafa leer: farataal naa ko ci yéen comme ni ma ko farataalee woon ci ñi leen jiitu. Kon farata la. Ku ci yor bor, Yàlla moo ko dogal, yor nga bor, bu koor gi jeexee fayal. Waaye toog naan man leblentewuma ak Yàlla, mbokk yi, loolu caaxaan kese la. Man nangam laa, man lii laa, man laalaa ba mënuma duma woor, woor wàcc na ma, te fekk yow feebaroo, néewoo doole ci wàllu kàttan, ndax magal nga.
Te wax dëgg Yàlla mbokk yi, koor neex na lool. Koor ñu ubbi la ci bunt yoo xamante ne bii, bunt boo xamante ne bii dañ leen ko jagleel yéen woy woor yi, muy reyaan pour ëllëg. Gaa yi nañ ci bàyyi xel, borom bi nee na moom mooy fayal boppam koor. Kon nañu leen fexe dëgmal borom bi ci lépp loo xamante ni bii ay ndigalam ñu def ci suñu kéemtalaay kàttan. Nit ak lay sant lu gën a jafe julli waxtu juróom bi, te yaa ngi koy màng di ko def di ci dab bànneexam. Ëllëg li ñuy njëkk gëstu ci nit ki mooy ndax julleem baax na. Kon bu ñu xoolee gis ne yow sa julli baaxul, nga xam ne dootuñu xoolaat li ca des. Kon yow fan nga jëm? Fan nga jëm? Nañu leen dëgmal borom bi, nañu leen xam ne ñun lépp luñ mën a def ngir lu neex diw mbaa diw mbaa diw, nañ njëkk a xool Yàlla mi bind diw moom ndax ñu ngi ci lu ko neex wala déet. Yàlla mi bind diw ndax mu ñun ñu ngi ci lu neex Yàlla moomu wala déet. Wax ji bari na, diina ji version bu ne ngay dégg, waaye tey boo dégloo ay borom xam-xam, suñ borom may la tuuti nar laa dimbale, da nga jariñu ci seen wax. Ñi nga xamante ni ñu ngi leen di woowee borom xam-xam tam, te ñoom seen bopp seen bakkan la ñuy waxee, su la Yàlla dimbalee nga am yéene dox ci yoon bu baax, Yàlla dina la tàggatal ñoo xamante ni boo leen dégloo da nga leen dégg. Xoolal ku mel ni Serigne Mohamed Kane nekk fii ci Kutaal, kooku boo ko dégloo ci ragal Yàllaam da ngay xam ne kii ku ñu mat a déglu la. Rawatina Mohamed Kane di wax sànq, rawatina am na ay borom xam-xam, nañ leen déglu ngir Yàlla. Mais ñi nga xamante bi tam ñu ngi indi ay polémique ci diine ji, bu teyee ji wax lu rëy ngir sakkanal seeni plateau di ko askanale diine, ñooñu it ñu bañ leen a bàyyi xel. Xool waxtaan yi nga xamante ne bii moo ñuy amal njëriñ ñi déglu loola. Kon Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp, bàyyi fi sunu xalif généraux yi, waaye itam bàyyi fi sunu borom xam-xam yi, sàmmal ñi leen. Ñi nga xam ne ñu ngi wax rek diine te Yàlla tax, Yàlla na Yàlla dëgëral leen. Waaye ñi nga xamante ne ñu ngi jël diine ji di ko def marchandise, di ko waxee neneen ngir seen intérêt bopp, Yàlla na Yàlla jubal leen. Di jaajëfal ñi nga xam ñoo doon ànd ak ñun yëpp ci plateau yi. Bu ñu limee faw ñu lim ku ci mel ni Oustaz Mohamed Kane boobu, waaye lim Oustaz Ahmed Sow, nga xam ne moom tamit àllarba bu jot mu ñëw ak siira ak altine mu ñëw ak tafsiru Quran bi ak altine. Waaye itam wax dëgg Yàlla Imaam Diop suma xel ma mu ngi koy daj, xam naa ne ngànt la moom tam, Yàlla na Yàlla defal ko tawfeex. Jàmbaar lañu, amoon nañu yéene boobu. Waaye Moussa Jara itam ñëw def émission bu am solo moom tamit, gis ngeen ko jamono ji ne mu ngi koy def alxames bu jot. Ñooñu bàyyi seen yitte, ñooñu faw ñuy jaajëfal leen. Waaye itam ñi ki nga xamante ne bi mooy Oustaz Mohamed Jëm Thiam, démb rek la fi bàyyi ko, Touba la jógee, ne comme émission bi bu fi dekkoon da ko doon defandoo ak man, te moom au lieu que ma koy jël téléphone mu paas dagg ay yitteem ñëw def si émission bi ba pare delluwaat, kooku dañ koy jaajëfal moom itam. Mbokk yi, mbir mi daal nii la. Léegi nag yéen ñi nga xamante ne bi yéen ay auditeurs yi nekk ci dëkk bi ak fu ngeen mën a nekk ci biir dëkk bi ak commune bi ak sax région bi, jàpp leen Lat FM. Rajo nag buy émettre dafa am lu tax muy émettre, mooy lan? Nga am say publicité di ko andi, nga am say direct di ko fa yóbbu, nga am loo xamante ne lu mën a yëgle la, dara di jooy ko ci yow dem ci rajo bi. Ñu ngi leen koy ñaan. Bu ñu xoolee émission yi ba mu commencé ba léegi, góorgóorlu rek moo fi nekk. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a ngi mën a sponsoriser itam, ñëw leen sponsoriser rajo bi. Su ko defee DG ak ñi koy liggéeyal am nañ xalaat yu baree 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 bare, loolu moom wóor na. Waaye nag émission moom faw sponsor am, kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax. Di jaajëfal nag ñi nga xamante bi ñoo leen doon àndal liggéey bi yëpp, waaye di jaajëfal Alaaji Modou Daaba ci technique bi, di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu tawfeex incha allah rabbi. Du ñàkk itam julli gi danañ fi ñëwaat, loolu xam naa ne incha allah lépp loo xam ne lu concerne julli gi daal, Lat FM daal moom mu ngi fi incha allah pour jox leen lépp loo xamante ne bii lu leen di jariñ la incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.